Responsabilité bi ngay wax noonu, loo xam la, loo ñu mën a baaxee ñu xam fan la ci moom Omar Youm?
Xam nga, Pa Ousmane, am na détail yoo xam ne du ma ci dugg.
Ah.
Ndax ay kilifa lañ, te it ku ne mooy wax ak ñun. Te armée, gendarmerie ci la bokk. Te li ëpp ci dégâts yi, du ma tudd ne benn corps def na ci nangam, mais nag am na ay gendarmerie yoo xam ne doon nañu wax ak ñun, doon nañu wax lan lañ jot a dund. Kon mbir yi intérêt général la pour mu leer. Loolu ñoom bu ñu yàkkamte, ñun ñoo leen ko gën a bëgg.
Te dinañ ci yegg.
Waaw, yàggatul sax, incha Allah. Ku ci nekk la nga def, toogal xaar, yoon dina ko leeral bu soobee Yàlla.
Ak koo mënti doon ñi ak am na ñoo xamante ne ci la ñu ñàkkee seen liggéey. Ñooñu it, lan la nguur waajal jëm ci ñoom su dee ñu wér na ni ñii kat ci dëgg lañ ne woon, ñu fekk leen fa, déjjat leen fa?
Xam nga, Ba Ousmane, dañoo campagne ñetti slogan: jub, jubal, jubbanti. Lu ci nekk am na lu muy symboliser. Kon jàpp naa ne li jotoon a yàqu ci réew mi, kenn mënu koo jubbanti te boolewu ci émeutes yooyu amoon.
Waay.
Waaw, ndax Sénégal daf ci dund ay mois yu difficile. Dama koy nettali di ko nettaliwaat. Yàlla dafa dogal ma def semaine de la libération.
Oui.
Dem kër victime yëpp. Am na ci loo xam ne ku ko dundul mënuñ la ko nettali. Waaw, dem naa ci ba Kolda, Vélingara, Ziguinchor, fépp fu victime am dem naa fa. Gis ñooñu li ñuy dund, seen famille li ñuy dund. Loolu bu ko Pastef leeral du jig Pastef. Mukk.
Yan ñoo ci gën a yu ci gën a marqué?
Mënuma ko lim, mais lii Pastef lim dund ci émeutes yi, bu ko leeralul du jig nguur gi, duñu jig te duñ fi taxaw. Loolu demande sociale la. Am na ci loo xam mënuñ cee sori, mënuñ cee wax. Ndax suñ ci wax mën nañoo sori trop. Ndax dafa metti nag. Kon jàpp naa ne am na ci loo xam ne li ci kanam daa raw li bari, Yàlla baax na.
Am na journaux yu bind ne président de la République est en phase, ànd naag proposition bi ni ñu ko nar a doxalee. Loo mën a dëggal la?
Loolu jërul wax président de la demande sociale la. Président de la République amu ci choix, premier ministre amu ci choix. Loolu lu war a am la te day am. Waaw, ndax xale yooyu seen bakkan jëluñ ko nii pour dañ koo jël nii rek, déedéet. Ñu ko jël, il faut que ñu toog ci kanam yoon leeral ko. Sénégalais yi xam ne lii politique jëru ko. Mu nekk exemple boo xam ne dootul amati ci Sénégal tamit. Waaw, dafa ne war a nekk exemple boo xam ne dootul amati ci Sénégal. Maanaam ñun fa lañ Jomaay ngir nguuru, fa lañ président Ousmane Sonko ngir nguuru. Dañ koo fal ngi fi amoon 2021 ba léegi dootu fi amati. Te loolu ku ci am, ku ci laale sa responsabilité, ku ci laale dañoo war a yóbbu ci kanam yoon ñu leeral ko.
Ak koo mën a doon.
Ak koo mën a doon.
Ba ci ñi gàddaay.
Waaw.
Ba ci ñi gàddaay wala.
Ndogal li fu mu bàyyeekoo fi gën a sori.
Ak koo mën a doon ëmb na lépp. Ak koo mën a doon dañ ko war a leeral, demande sociale la. Buñ ko leeralut, ku ci jàkk, ku ci faatu ñun ci ñun jàkkaarloo xale yooyu di nga am kersa. Si, ndax li ma la wax, man damaa def semaine de la libération bi Ousmane Sonko di ne ci prison bi, FRAPP ak CPS format bi ñu taxawaloon mooy seeti kër famille de détenus politique yi, seeti famille victime yi. Ba Goudomp dañuy gis koo xamante ni benn la woon ci ndeyam ak baayam, ñu boom ko. Ba fii may waxee yow nii, nguur gi tegul dara ci seen loxo. Kon nguur gi lan la leen ameel? Mooy ñooñu ñu rey seen doom, ñu wax kan la.
Am na ñu doon dàmp.
Bakkan kenn mënu ko dàmp. Ñooñu pour ñu mën a tàlli fi ñu tëdd, il faut que ñu leen rey, ñu wax leen seen condition leen rey. Ndax nguur jar na rey benn bakkan?
Mu mel ni yéen a ko gën a yàqamti kilifa yi nga xam te ñoo war a wéyal enquête bi ci wàllu justice, ndax barki Dembo Ndiaye gis nañ ngeen kenn ci yéen annoncé commission d'enquête parlementaire jëm ci 45 milliards yi ñeel armement yi nga xam dugg na fi ak coow li mu juróon. Loolu it bëgg jiitu justice ci leeral la.
Xam nga 45 milliards bi muy am dafa dajanteeg ñu changé ministre environnement. Ndax bi muy am, Abdou Karim Sall moo nekkoon ministre environnement. Ci diggante bi ñu jëlee ko fa indi Alioune Ndoye. Tasanteeg ñu nekk commission ci wàllu voté budget bi. Alioune Ndoye ñëw Assemblée nationale, am na député su ma juumul Omar Sy rak si bi wala Sanu John, am na ko ci posé question ne ko dañoo gis ne sa ministère jënd nañ fa ay armes 45 milliards. Moom Alioune Ndoye dafa weddi woon ne loolu amul. Bi ñëwaatee plénière di relire rapport bi, comme c'est dire que ñu posé waat question bi, moom mu wan mu nangu ne am na. Kon déjà loolu rek amoon na ay yu bëri bëri yu ci amul. Mais xam nga am na ci loo xamante ni man mënu ma ko wax ndax placé wu ma pour wax. Te su ma ko waxee ëllëg ci biir mën nañoo dagg vidéo yi yóbbu ko fekk bu ko defee dinaan justice bi ñu ngi ci dugal seen loxo. Mais li xewoon ci réew mi, lépp lu ci état bi war am ko ay preuve am na ko.
Am na ko.
Te dina ko leeral incha Allah.
Am na ko depuis 2021.
Si, te dinañ ko leeral incha Allah.
Ah.
Loolu de bu dee engagement la bu bàyyi ko ci Cheikh Thioro wax ko, amaana ñu téye ba keroog ñuy gis, parce que ñu doon wax ni ci diggante bi 4 at la dana jafe ci yenn yi ñu mën établir culpabilité ñana ñan ñoo ko sooke. Ci diggante bi ñu ngi fàttali sax ni bu leen fàtte l'actuel ministre de l'Intérieur, jamono jooju dañ ko teggi woon fa mu newoon, coow bëri woon na ci biir lan moo jur limogeage yi, ndax dafa bañoon lu ñu bëggoon teg ci kawam far mu génn.
Mooy kan?
Mooy Jean Baptiste Tine. Ñu ngi fàttali ko ci événement mars 2021 ci la wàccee woon jamono yooyu.
Waaw, xam nga mbiri ñaari Ñaari étape la. Boo ñëwee 2021, benn bakkan tuutiwul, mais dégâts yi 2023 la ëpp, ndax mën nga dem mars 2021, li faatuwul lépp 14 14 moo 14 14 personnes la woon. 14 personnes yooyu dafa doyoon sëkk, ndax bi mu faatoo kilifa yi waroon dox dox nañ tànk jàmm pour réew mi jàmm mën fi am. Ci diggante bi ngete ko ñoom stock bi ñu yoroon ci lu mën a rey ay bakkan dafa doyul, ñu dem renforcer waat ñëwaat. Kon loolu da nga naan état bi 2021 ba 2024 bi ñu jël nguur gi, responsabilité yi dafa gën a yaatu te responsable partagé la, ndax lépp lu Jean Baptiste bañoon ba tax mu dund ay jafe-jafe, ki ko fi remplacé nangu woon na ko.
Antoine Diome.
Non, Jean Baptiste Antoine remplacé wu ko, Moussa Fall ko remplacé.
Ah, Moussa Fall.
Waaw. Gendarmerie la woon.
Oui, gendarmerie, ok. Général Moussa.
Kon loolu mooy dëgg. Kon jàpp naa ne responsabilité yi, ndax tamit Sénégalais yi nit ñi dañu wax Moussa am na ñu doon liggéeyal, am na ñu doon jox ay ordre, am na ñu ko doon jëfe, am na ñu ko jëfewul. Kon jàpp naa ne loolu mbir la moo xamante ni ay enquête moo ko mën a leeral, te jàpp naa ne nguur gi dofuñu wala ñàkkuñu fayda bañ a leeral loolu.
Te du fi bàyyi dossier
Ndax Pa Ousmane, man damaa jàpp ne ñun faluñ ñu donte ci la bokk pour ñu régler dund bu seer bi, loolu ci la bokk ci la tax ñu fal. Dañoo fal pour ñu régler courant bi, dañoo fal pour ñu régler assainissement yi, dañoo fal. Mais li tax Sénégalais yi gën ñoo fal tamit bokk nañ ci ni Macky Sall noté woon réew mi, loolu bañ fi amati. Loolu pour mu bañ fi amati, war nañoo wane exemple bu wóor a wóor ñu ko doon def, ndax buñ ko naxas naxasee mu jàll, nit dina falooti def ni noo def dara ko ci fekkati.
Ba ci dossier Sweet Beauté, ndax moo waral lii yëpp, dañ koy yëraat situé responsable ñi ci taq, ñi ci laale.
Loolu
ñu wax ni complot la, am ñu ci doon tudd audio yi fi génnoon, kilifa yi nga xam te ne tuddoon nañ la ci. Loolu yëpp tamit dañ koy yëraat, xam li ci am ak la ci am.
Xam nga dossier boobu leer na, ndax dossier bu tàmbalee fiyal am na condamnation. Nan la lañ condamné Ousmane?
Corruption de la jeunesse.
Kon dossier boobu moom li ci waroon a leer leer na. Buñ ci dee ubbi enquête, lan lañ war a ubbi ak enquête pour lan moo ci war a leer? Mooy ñu topp comploteurs yi scène bi ak lan moo leen ko jaraloon. Te nag ñëpp gis nañ fan yi bi Cour des comptes génne sa rapport bi, xam nañ ñoom li ñu doon def defuñ ko woon ci hasard, am na lu tax ñu ko doon def. Ndax ñun ñii nga xam ne dañoo engagé woon di xeex pour sauver réew mi, xamoon nañ ne réew mi yàqu na, mais xamuñu woon ne ci degré bi la yegg. Kenn ci ñun koo ne woon Macky Sall yàq na ne réew mi nga gëm ko doon mukk. Xamoon nañ ne réew mi yàqu na, mais mosuñoo gëm ne réew mi eggoon na fii. Ndax tey lii Cour des comptes wax, ñun 2022 lañ ko waxoon Assemblée nationale. Moustapha Ba dem si Yàlla, maa ngi koy jaale ay mbokkam, di ko ñaan suñu borom xare ko ci àjjana gën a kawe. Bi mu ñu présenté budget 7000 milliards bi, ndax dañ naan 15e législature bi bokk na ci législature yi gën a am niveau, gën a baax, mais man dama naan 14e législature bokk na ci législature yi gën a baax. Ndax boobu groupe parlementaire yooyu askan wi bala ñoo demaan commission des finances, dañuy wut experts yi gën a mag ci wàllu finance, ñu yóbbu ñu Saly wala ñu yóbbu ñu ci benn hôtel, ñu formé ñu, ñu xam tojal ñu budget bi, xam lan moo ci nekk. Jamono yi Abdou Karim Sow di expert ci wàllu finance, xam-xam màcc ci lool lool, moom lañ jëloon, mu wax ñu ne budget bi lii Moustapha di présenté, budget bi demewul noonu, budget bi sincère. Jamono yooyu bi ñu voté budget bi, ñoom ñu forcé ko jàllale ko, ndax ñoom ñoo fi nekkoon majorité. Ñun dañoo dugg recours Conseil constitutionnel pour ñu invalider budget bi. Yéen a ngi fàttali. Kon ñun ñoo njëkk a wax ne lii Sénégal wax ne am na budget comme budget amu ko, avant Ousmane Sonko di def point de presse moo ministre des finances ak ministre de l'économie. Kon jàpp naa ne ñun xamoon nañ ne réew mi yàqu na, mais kenn mënutoon a am yàqin ne réew mi nii nii ñu ko présenté nii noonu la yàqu. Kon nag loolu il faut que ñu nga xam ne ñi nekkoon tamit di def Ousmane Sonko defuñ ko adversaire, ennemi lañ ko def. Di nga am di nga xam li taxoon ñu defoon ko ennemi.
Mooy lii leen doon nëbb.
Waaw, en dehors li leen nëbb, mais lim leen naroon yàqal ak lim leen yàqal.
Te lii kenn mun cee keccat Benno Bokk Yaakaar responsabilité yëpp, en dehors de Macky Sall mi ñuy tudd tout le temps di ko ci wax, kenn mun ci génnee Benno Bokk Yaakaar ñi ci bokkoon ñëpp.
Man xam nga dama ne reddition de compte yi ñuy def, kuñ ci condamné Nga am ci condamnation définitive, dañoo war a dugal benn proposition de loi Assemblée nationale: képp ku ñu jàppale ci détournement deniers publics, amuloo droit la benn poste de responsabilité.
Jërëjëf.
Maanaam doyul rek ñu condamné leen, après ñu fay wala ñu def lu mën a doon 2 ans, 3 ans, ñu demaat ci télévision yi di politique. Xam nga am na pays Asie boo eggee, détournement crime la fa.
Exécution la.
Waaw, fii buñ ko mënta def crime, buñ ko mënta criminaliser it, ñu mën laa tere nga laaj baatu askan wi ci lu mu mën a doon. Dina tax ñu xam ne politique dootul nekk privilège pour dund.
Lu la ko teree porté?
Mais jàmm ginnaaw groupe parlementaire ci laa bokk. Bugguma nekk député boo xamante ni damay def rek ngir wane ñu ne Cheikh Thioro déedéet. Groupe bi dafa am discipline, lépp lu ñu ci def dañ koy waxtaane. Mais man sama xalaat la. Maa gëm ne alal réew mi, képp ku ko kuñ ko jox nga di ko détourné, amuloo droit yor kàddu ci réew mi. Ndax ñun département Mbacké laa dëkk. Ci législatif yi dama ne président Ousmane Sonko, département bi nga nekk mooy département bi gën a pauvre ci Sénégal, mooy département bi gën a dellu gannaaw ci Sénégal. Mënuma xëy na da ngaa bëgg département Mbacké, mais am na département yu ko gën a dellu gannaaw. Ma ne ko département Mbacké, département bu mu jiitu, ma xam ne département bu jàmm dalu ko. Da ngay dugg ci département bi, dem ci commune boo xam ne dañ naan la 55 villages moo couvrir commune bi. 55 villages yi, ñaari village ñoo ci am courant, benn village amu ci tëli. Da ngay dem ci département Mbacké, am commune yoo xamante ni poste de santé bu baax sax amuñ ko. Jamono yooyu ngay dégg ay détournement, ay 1000 milliards, ay 4000 milliards, ay nangam milliards. Loolu xel mënu ko nag. Kon jàpp naa ne li ma jàpp te ñu war koo def loi, mooy ñu criminaliser képp koo xam ne da nga jël alal réew
Mais Cheikh Thioro, yéen 14e législature bi, député yi am possibilité, au-delà de voter des lois, ñu contrôler l'action du gouvernement, mais beneen bi ci ëpp solo mooy.